Ana bongo bi mbaa soriwu la rek?
Bongo bi sori na kay.
Waru laa wari laa sori nag, sa carte d'identité la nag yow tamit. Waaw, donc Waaw, comme ni ma ko waxee rek, sëñ Babacar a ngi nii jàkkaarloog yéen.
Dëgg la de.
Ku ko xamul dégg nga ko. Ci biir Sénégal la nekk, di jeune bu am talent, di yëngatu ci mbirub bongo. Ku dégg bongo xam ne ci côté art bi la, doomu géwél la ba ma juumul. Donc mu nekk si di yëngatu ci biir Sénégal, ku am mariage wala ngénte wala lu mënti doon événement, mu dem di si béy waaram ba mu mot sëkk, macha Allah. Donc sëñ Babacar yàgg bégal sénégalais yi, sëñ Babacar yàgg dugg si TikTok bi daal di koy yëngal. Jamono yële ci ginnaaw, weer ci ginnaaw, amoon ay détails yu amoon ci biir Sénégal, ñëpp xam nañ ko, mooy mbirum coowal borom ñaari tur yi. Ñu am ñu ci jàpp, xam ngeen ci dara, mooy ay ñoom Pape Cheikh Diallo, ñoom Djibi Darame, ba ci ñoom Zal Mbaye, ba mujj bi gis ngeen ñoom Zo Balde. Ñu jékki-jékki Sénégal daal di rëb, coow li bëri lool. Ñu ngi naan am na ñu daw, am na ñu dawul. Ñu jékki-jékki dégg ci réseaux sociaux yi ñu ne Babacar Bongo kenn gisatu ko, kenn déggatu ko, parce que police a ngi koy wër, gendarmerie nga koy wër, dem na Gambie, dem na fii, dem na faa, ba léegi nag amuñ ci dara lu leer. Ñun nag wax dëgg fa Yàlla, lu ñu leerul duñ ci wax. Moo tax boobu ba léegi communiqué wuñ ci woon, parce que man bëgg naa lépp loo xam ne information laay joxe day fekk ma am ci lu leer naññ. Moo tax depuis boobu déggu leen ma ne Babacar a ngi Gambie wala mu ngi Pikine wala mu ngi Tëngéej, parce que aw moon preuve. Mais comme wax ji bëri na, moo tax wax dëgg fa Yàlla sànq laa ko contacté, amul sax une heure de temps. Ma ne ko: "Sëñ bi, na nga def?" Mu ne ma: "Maa ngi fi." Ma ne: "Dama bëggoon bu dee am nga jot nga ñëw ci TikTok bi ñu waxtaane ko." Mu ne ma: "Yow sama waay nga, lu ma bañal ñëpp dinaa la ko nangul, parce que maa ngi yow du tey." Ma ne ko: "Kon bisimilah, dalal ak jàmm. Lan nga bëgg ñu waxtaane?" Mu ne ma: "Kaliphone Sall, doo ma laaj ma tontu la." Donc sëñ Babacar, sénégalais yëpp a ngi lay déglu.
Kali, waaw.
Waaw, nga yeewu biir Sénégal, nga dégg coowal borom ñaari tur yi, nga dégg si ñu jàpp ay ñoom Pape Cheikh Diallo, ñoom Djibi Dramé, ba si ñoom Zo Balde, ñoom Zal Mbaye. Yow loolu noo ko déggee premier jour, comme ñun ñu ko déggee, nu mu la def?
Man nag Kali, ba may dégg bésu ñoom Pape Cheikh, ba ma koy dégg boobu mi ngi ma fekk maa ngi nelaw. Ba ma yeewoo ay 17 heures, comme man damay guddee tëdd, ay 8 heures du matin laay tëdd wala ay 7 heures. Damay topp TikTok bi, pare saa ma taal sama live bi di ambiance ak nit ñi, ma tëdd nelaw, yeewu ay 17 heures. Ba ma yeewoo 17 heures ci laa dégg nouvelle bi. Man léegi nag man loolu laa ci am wax fa dëgg Yàlla. Léegi nag bu ñoom Zal Mbaye bi ba ma koy dégg.
Léegi boo ñu mënee baal boo ñu mënee baal, boo ñu mënee baal, parce que depuis sànq réseau bee doon dagg, parce que ñi lay woo téléphone la.
Boobu mi ngi ma fekk sama benn
Da nga ni bu ñoom Pape Cheikh Diallo bi da nga ko dégg, yaa ngi doon nelaw, nelaw maanaam guddi nga nelaw wala bëccëg nga doon sieste? Ñëwaatal ñu si.
Non, man nag par 8 heures laay tëdd, par 8 heures du matin wala par 7 heures. Ma bu ma tëddee heure boobu, ay 17 heures laay yeewu wala 16 heures. Ma yeewu rek, bu ma yeewoo damay jubal sama téléphone. Ma yeewu rek yem ci sama téléphone rek dégg ñu koy wax. Man dama foogoon ay fool woon wala ay kaf la woon. Léegi nag ñu dem ba ci biir, ci laa xam ne lii dëgg la. Léegi nag bu ñoom Zal Mbaye bi mi ngi ma fekk deuxième jour koor, xaw ma troisième jour koor, mi ngi ma fekk may ndogu. Ba ñu ndogoo ba pare bay waaj a lekk rek, am ko dugg si ne Zal Mbaye de jàpp nañ ko. Ma ne ko: "Zal Mbaye, est-ce que dañ koo jàpp? Est-ce que loolu wóor na?" Ma am ku ma woo, mu ne ma: "Zal Mbaye dañ koo jàpp kay." Ma ne ko: "Ah waaw, kon Yàlla baax na, kon comme heure bi guddi na, nañ leen toog rek di déglu." Léegi nag ma toogaat tuuti, nit ñi di dagg ay live di ma ko envoyé live. Man Kaliphone, loolu moo ma gën a metti sama àdduna, ndax man Kaliphone, man warumaa bon. Man Babacar Bongo warumaa bon. Kaliphone, damaa judd ci famille bu rëy, judd ci yeex bu rëy. Barki Seydina Muhammad, man dam li nekk sama xol bi munumaa jàkkaarloog nit di ko ko sotti wala di ko ko wax, ndax man foog naa fii koo toogal tey wax ko li nekk sa xol bi, day toogaat feneen waxewaat ko. Man damay ambiance ak nit ñi nii rek, di dem ci xew yi di tëgg, ñi may tëggal di am bonheur, waaye man mii di taasu aw ma bonheur. Barki Seydina Mohamed. Idi Mixionnaire toog ci live fam ne Babacar Bongo daa am ku muy jénnal.
Ku tudd Pape Saliou. Waaye Babacar Bongo moomu day jóge fi mu dëkk di ñëw Fadia. Benn foofu rek juum na. Ba mu waxee loolu, ki ko woo dakaa woowaat pour mu rectifier ko, ne ko waxal Babacar Bongo Fadia la dëkk. Moom loolu la njëkk wax. Mu ne Babacar daam ki muy jénnal kenn ku góor ku tudd Pape Saliou, day jóge fi mu dëkk di ñëw Fadia. Te man Fadia laa dëkk, Fadia laa juddoo, Fadia laa màggee, Fadia laa yaroo. Bañ naa ko ba ci kaw tali laa dëkk. Ci kaw tali boo jàddee ci koñu Brioche Dorée bi tout droit ba sama biir kër. Dëkkuma ci ay ruq, dëkkuma fenn. Ma sekk ak sama waa koñ jàmm, sekk ak mairie fa dëkk jàmm, sekk ak ñëpp jàmm. Waaye Kaliphone, tuuma dafa rëy. Waxal nit loo xam ne dafa rëy ba pare. Waxaat na sànq mu ne Babacar dafa nekk ci benn groupe, groupe boo xam ne ay góor jigéen ñoo fa ne. Tey jii man xam nga lan laa gëm: boo demee bay wax ci nit ki, da ngay jénnee preuve bi nga teg ko ci kaw table bi. Waaye bul tee sa téléphone rek di wax. Loolu ñëpp a ko mën. Barki Seydina Muhammad, loolu Kaliphone ñëpp a ko mën. Babacar Bongo dafa nekk ci benn groupe boo xam ne góor jigéen la. Man xam nga ci xale yi ndaw laay àndal. Seydina Muhammad, xale bu ma tëgg jiwul, Assane Seex la ñuy dem tëggali ji, wala Vienna Bongo, wala Karbala. Ndax man ñi may tëggal ñooy tëggal Karbala, ñiy tëggal Karbala ñoo may tëggal, ñi may tëggal ñooy tëggal Assane Seex, ñiy tëggal Assane Seex ñoo may tëggal, ñiy tëggal Vienna Bongo ñoo may tëggal. Taman ñi may tëggal ñooy tëggal Vienna Bongo. Taman ay xale laay àndal, ay xale ndaw, xale yaakaar ma am fuñ ma teg, ma am sama maam. Man indi may naan sama maam mooy boobu, sama maam bu jénnoo àdduna, ñaanu ma ko Yàlla ay aar. Barki Seydina Muhammad, man warumaa bon, man warumaa def loo xam ne nit ñi dañ ma koy xoolee. Man taaliba sëñ Abdou Karim laa, chaque àjjuma maa ngi Tuubaa. Warumaa bon Kaliphone de, barki Seydina Muhammad, warumaa bon, warumaa def.
D'accord, waroo bon, kenn ñaanul Yàlla bon. Xam naa ni gars yi lay woo ba léegi rek, xam naa ni dañ la namoon, macha Allah. Bu dee yaa ngi may dégg, dama dégg nga ni
Waaw.
Da nga dégg ñoom Pape Cheikh Diallo jàpp nañ leen, boobu yaa ngi nelaw, nga toogaati dégg jàpp nañ ñoom Zal Mbaye. Mais lu la gën a métti mooy da nga yeewu ñu yónnee la ay daggit vidéo ne benn waaye bu tudd Idi moo live di la tuddee naan da nga doon jóge benn diwaan doon seeti ji ay borom ñaari tur. Loolu métti la trop. Jàpp ne kooku mu ngi xaawi sa sutura. Ma ne jamono jooju ba nga déggee loolu, est-ce que déplacé wu nga dem police pour ne da ngay porter plainte, wala est-ce que def nga benn audio pour weddi tuuma yooyu ñu lay tegal? Lan moo nekkoon sa réaction jamono jooju?
Nit ki booy porté nit plainte, da ngay porté koo gis plainte. Ndax man jomm naa man di yóbbu doomu aadama police ñu koy tëj. Man jomm naa di diskante di wax ak nit ci affaire police. Barki Seydina Muhammad, man buñ ma gàddul yóbbu ma police, man duma jàpp doomu aadama di ko yóbbu police ak noo munti toll. Barki Seydina Muhammad, man ba ma yëgee loolu ba ma ko yëgee, parce que seetaanuma live, nit ñi dañ doon dagg live bi ma ko seetaan. Kaliphone, barki Seydina Muhammad, bu ma mënoon xaru damay xaru. Barki yonent Yàlla Muhammad, leer na sëñ Abdou Karim, ndax man xamuma lu bon. Man ay nit ñu baax rek laa xam, ay nit ñu baax rek laa xam, ay cadre rek laa xam. Barki Seydina Muhammad, leer na alxuraanu Karim.
D'accord.
Man damay bëgg di ànd ak ñëpp, di kaf, di foo, di ree.
D'accord. Léegi yow dégg nga ni jàppoon nañ ñoom Zal Mbaye, mujj bi ñoom Zo Baldé ay ñoom Dabaax ak yépp. Sa digganteeg ñoom Zal Mbaye, est-ce que yow mës nga xalaat ne que Zal Mbaye borom ñaari tur la, nga naanaale ko ndox? Wala Zo Balde, est-ce que mësoon nga naanaale ndox nit ñëw dee la? Est-ce que yow loolu?
Wax fa dëgg Yàlla.
Waaw. Dégguñu la, sa réseau bi dafa dawaatoon. Waaw, ma ne est-ce que yow mës nga naanee ndox?
Yaa ngi dégg wala?
Non, sànq tontoo goonu. Xaw ma ndax yaa ngi dégg sama question bi. Ma ñëwaat wala dégg nga ma?
Waaw.
Ma ñëwaat si.
Waa, ñëwaat ci kay.
Maanaam Zal Mbaye, yàgg naa gis da ngeen doon ànd, nga koy tëggal ñuy fecc, Zo Balde, yéen ñëpp ay gaayen ko woon. Ma ne est-ce que yow mës nga tëdd benn guddi, sa gént won la ne que Zal Mbaye bi borom ñaari tur la, mbala Zo Balde borom ñaari tur la, wala Dabaax, wala nit, est-ce que mës na la ko dee ñëw ba si yow ne la: "Babacar, moytul ma ñii, ay borom ñaari tur lañu"? Est-ce que loolu mës nga ko dégg benn yoon, wala lu la bett la, wala lan?
Ku deew ak sa bàmmeel ak weeru koor gii, bu ma ci tuubee wala ma fent, Yàlla ma fekkee korite gii, Yàlla ma fanaan tey jii, barki Seydina Mohamed. Musuma toog ba fekkee fu ñuy waxee ak góor, wala ma toog fekkee fu ñu leen di tëddee. Ñoo doon ànd nag, ñu noon ñu ne ñoom papi suu, ñoom Tické Law ba, ñun ñëpp, ñoom Fanta Mbuub, ñoo doon ànd di daje ci xew yi. Tey Yàlla def Zal Mbaye di liggéey liggéeyam, man may liggéey sama liggéey. Bu ñu dajee, mun na toog ay weer du ñu gisante, bu ñu gisantee ci xew yi lañ gisante. Barki Seydina Mohamed, man lu ma teg sama bët laay wax, waaye lu ma tegul sama bët du ma ci wax.
D'accord. Léegi yow, ba nga déggee jàpp nañu Zal Mbaye, jàpp Zo, jàpp Dabaax, ñu nekkoon say xarit, rawatina nga dégg am nañ ne jàngoro bi, yow noo ko dundee en tant que Babacar, en tant que xaritu ñooñu? Maanaam Zal Mbaye sa doomu ndey la woon, Dabaax sa xarit la woon, Zo Balde sa doomu ndey la woon. Nga xëy un bon jour nga dégg jàpp nañ leen, mais lu si gën a garaaw, dañoo ne ñoom dañoo amee jàngoro bu doy waar bi. Yow ba nga déggee loolu, yow nan la la def? Dalaa bett, da nga ci yéemu, wala bettu la? Naka nga ko jàngatee yow ba nga déggee loolu si ñoom?
Non, man loolu ba ma ko yëgee, dama ne man loolu mënul nekk, parce que Zal Mbaye ñoo nekkoon ci xewu kii bi mu tudd, ci xewu jaay ko téléphone bi lañ nekkoon ak ñoom Diba. Fa laa leen bàyyi sax, man dem ñibbi, ndax man maa ngi ko yëg ay heure ndogu laa ko yëg, bañ ndogoo ba pare, ba may waaj a añ laa ko yëg. Ma xëyaat ci suba si, ñu ne jàpp nañ Zo Balde. Ma ne waa lii moom nan la mën a nekkee? Lii laa ci am wax fa dëgg Yàlla, ku deew ak sa bàmmeel.
Ok.
Waa, waxal.
Maanaam da nga fi wax léegi léegi nga ne oh là là, sëñ Babacar, defal noo déranger bokk, gars yi ñoo lay woo xanaa.
Billaay wallaay.
Waaw, léegi yow ñii lay woo, nee leen nañ la bàyyi woo nag, xam naa dañ laa namoon gis la rek, ne sëñ Babacar taal na téléphone ba, xaaral ma woo ko. Yéen ñii di seetaan nag, ngir Yàlla bàyyi leen kii ñu mën a waxtaan nag. Fii respect lañ koy laaj, te mu ngi nii à l'aise la fi toog fii. Wax naa leen ko, tooguñu fii pour di ko def naka su du noonu. Wax dëgg fa Yàlla, man melu ma noonu. Ok, sëñ Babacar, yaa fi wax léegi léegi nga ni ci xew borom téléphone ba ngeen nekkoon, yéen ak ñoom Zal Mbaye, ñoom xaw ma lan Saaliw, foofu nga leen bàyyi nga ñibbi. Mais après nga dégg ne jàpp nañu ñoom Zal Mbaye, nga dégg it amee nañu jàngoro bu bon bi. Mais si jour yooyu lañ jékki-jékki kenn gisatul sëñ Babacar. May laaj, da nga am appel, ubbil micro bi. Oh là là. Waaw, sëñ Babacar, waaw. Waaye yéen ñii di woo sëñ Babacar, yéen tamit génn leen si li ngeen ne. Sénégal kenn mënu ko defar. Barke Rasulaay, Jomaay daf si nekk, Sonko nekk si, ba keneen ñëw. Du ngeen bàyyi ki ngeen di woo. Ah, wala gars yi dañuy siisu nag fu mu toll nii. Sëñ Pape, ma bàyyi la nga nuyu gars yi rek en attendant sëñ Babacar réseau bi di baax. Yow fu mu ne nii moom.
Sàll ngaari ci loo nekk, namm naa la sama waa ji.
Laay maa ngi nii sant borom bi bu baax, alhamdulilah rabbil alamin.
Nga def raar nii, dëkk bépp di la laajte.
Nooy def parfois da ngay dugg xalwa.
Ku ne naan ma mbaayi ana kali ah.
Nekk sa bopp.
Nga def leer nii, Yàlla na sa jàmm yàgg.
Waaw, ñun ñu bokk lépp incha Allah.
Naka mu, maa ngi nuyu Babacar sama rakk ji.
Babacar de xam naa ni gars yi ñoo koy woo.
Waa, dañ koy woo, wax fa dëgg Yàlla war nañ ko woo. Man mii sax bàyyi woo naa ko waaye jotuma ko, si yoruma numéro am, sinap laa ko woo, jotuma ko.
Waaw, léegi.
Waaw, parce que Parce que dama ko fekk mu yéeg ci benn live.
Waaw.
Ci benn xale bu góor ne day justifier, ma woo ko ne ko wàccal live yi te nga bàyyi di yéeg ci ay live.
Waaw, sëñ Babacar, waaw. Léegi sëñ Pape, may ma ma jël sëñ Babacar si WhatsApp bi mooy gën. Ok, donc sëñ Pape, kon ubbil micro bi, après sëñ Babacar bu pare wax ak maamam, après ñu jëlaat.
Waay.
Yàlla na ko Yàlla dimbali.
Waaw, comme yoruma numéro nag, ndax man xale yu bari man yoruma seen numéro, xëy na ñoom yor nañ sama numéro, ndax man sama numéro mi ngi taxawaalu ci réseaux sociaux bi. Mais dama dugg Snap, ma message ko, xaw ma ndax tontu na wala tontoogul, parce que dama ko ne waroo di yéeg ci ay live naan da ngay justifier ba di saaga, parce que dañ lay pousser nga mer nga saaga, te bu dee yaa ngi Sénégal te dañuy tere saaga, mën nañ ci profité ñu arrêté la. Su ko defee ñi nga xam ne dañ lay yéene lu bon dañ ciy amaale occasion. Ba ma ñëwee nag léegi nii gis ni yaa ngi ko yéegal ci live bi, ma ne xaaral ma jëlaale nu mu tudd occasion yéeg. Mais Babacar benn dama koy massawu. Boo xoolee Babacar mi ngi jeex takk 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 takk, mi ngi mel ni si kamaram ñale, ndax dafa am ñoo xam ne antan nañu coow, am ñoo xam ne antanuñu coow. Babacar mii ci ñi antanul coow la bokk. Boo ko xoolee dafa changé, mi ngi mel ni ku dëkk Éthiopie, ndax fitna sénégalais yeeg problème mu sénégalais yeeg yu bon yiñ ko yéene. Wax fa dëgg Yàlla, suñu borom moo ko changé nii ba mu déprimé nii. Man nag sama wax du ci gudd du ci gàtt, lenn laa lay wax. Dégg naa la sànq nga naan soo mënoon a xaru da ngay xaru. Solution bi du xaru. Solution bi xam nga lan la? Nga takk say bagage nga génn Sénégal dem sa yoon. Maa ngi lay waxati de, ni ma ko waxee woon Zal Mbay laa la koy waxee. Xamaluma la góor jigéen comme ni ma ko xamulee woon ci Zal Mbay, ndax yéen ay xale ngeen, fekkewu leen sama jamono, fekkuma seen fekkelu leen sama génération. Musuñoo gisante, benn yoon la ñu gisante, te defe naa xew la biir Gàmbi. Nga ñëw ca xewu Ajaratu Binta Siise mu am maanaama géwélu Sénégal yëpp ñëw, ma fekk la fa nga nekk xale bu saf xorom, mën a ambiance, mën a mbaboor. Zal Mbay musuma ko teg bët. Kon man xaw ma seen góor jigéen bu gee ay góor jigéen ngeen, su ngeen dul ay góor jigéen xaw ma ko. Man sama bopp laa xam, te man daw ma saala yaay ndeer, dama ne fàng ni bajob ja. Conseil nag laa leen di jox, parce que gis nga ku jaar ci bërëb ku jaar ci bërëb bëccëg guddi xam la fay meññ, da nga faa jaar bëccëg. Mag ñee ma jàngal, ma nekk mag nag, li ma ne ku jaar ti ku jaay téeméeri màgget, boo ne jàkk sa maam di nga xam li muy jar. Sénégal dama leen xam, xam seen caay-caay, xam seen soxor, xam seen méchanceté, xam bu ñu singalee nit tànk amuñu ci yow li ñu bëgg, barke alxuraanu karim duñu am jàmm. Te comme que xas nañ la ba tudd la ci coow yii, muy coowu affaire góor jigéen ak ay fenkat yu nekk ca France di la woo naan la yaa ngi ci réseau yeeg, gis nañ la ci groupe WhatsApp yeeg, yaa def nangam, yaa deful nangam, yéeg ci ay live di justifier du la setal. Sénégalais yee mel noonu, suñ la xasee ba bañ, lépp loo def taxaw naan da ngay justifier duñ ko xool. Suñ la xasee ba singali dinañ xam ne kii liñ koy waxal du dëgg, waaye comme que bañ nañ la, bëgg nañ laa toroxal, dañ lay topp ba nga sës. Yéeg ci kaw laay fi du la sauver, toog naan nangam laag du ma nangam du la sauver, toog naan dama bëgg a xaroog du la nangam. Xoola doxul seen émotion, parce que ñii amuñu émotion, amuñu yërmande, parce que yërmande bala nga koy joxe day fekk nga am ko. Seen xol yee wow koŋ ba mel ni xeer. Ku antana jël ay muus di ko rendi, def ko ci saaku, di ko brochette, di ko jox nit ñi ñuy lekk, kooku antan naa rey nit. Te léegi laa ko gis ñu jël ñaari muus di ko dibil sénégalais yi, defal leen ko ci bant yi ñuy lekk. Li ma lay wax nag, soo ko déggee baax na, soo ko déggul baax na. Génnal Sénégal nga dem sa yoon. Yaa xam nag ban dëkk ngay mën a dem nga am fa sa jàmm, parce que nag nit doo xool teraanga, parce que teraanga bala nga koy lekk da ngay nekk ci jàmm, teraanga bala nga koy lekk da ngay nekk ci en paix. Bul xool ne am naa ay giir ñu baax, maa la ëppoon ay giir. Yow xale ndaw yi ngay nga soog ngay àndal, Xale yi nga xam ne dañuy takkale. Man milliardaire yu Macky laa daan àndal, grande dame yi, jabaru milliardaire yi. Man jabaru Njuga Kebe laa daan àndal, jabaru Jili Mbay laa daan àndal, jabaru multimilliardaire yi laa daan àndal. Ku ma xam Sénégal xam ne Pape Mbaye jeeki nekk Sénégal yëpp maa leen téye woon ci sama loxo. Bi ma génnee Sénégal la géwél yii di naan géwélu VIP, ci la ñu commencé am accès ci jeeki. Te keroog ba ma xamee ni Sénégal gii toog fi wóoratul, dama fi bàyyi jeeki, bàyyi fi teraanga yi, bàyyi fi alal gi, bàyyi fi lépp, dem sama yoon, parce que sama bakken moo ma gënal teraanga. Tey loolu ma fi bàyyi woon, tey Yàlla mayaat na ma lu ko double, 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 ba bu ma amoon benn, Yàlla mayaat na ma 1000 ci li ma bàyyi woon Sénégal. Terewul maa ngi toog di lekk, maa ngi toog di naan, maa ngi nekk ci sama jàmm. Donc nag bàyyil Sénégal nga dem sa yoon, parce que xas nañ la ba singali bala ñuy mën a am jàmm ne la ràpp ci kaso bi, toroxal la ba nga mel ni mbootu mintu ñag ma demoon gaay.
Léegi sëñ Pape, dégg nañ la pendant 10 minutes yaa ngi wax. Dama dégg sa biir wax nga ne Babacar na génn réew mi. Mais man ma jàpp ne que bu dee lii ñuy wax ne que mbiru borom ñaari tur takkewu si laalewu si, lan moo tax mu nar a génn réew mi?
Kaliphone.
Waaw.
Sénégal ñi ñuy jiin góor jigéen ñëpp ba jàpp leen, kenn fekku leen ñuy tëddante. Pape Cheikh Diallo mii ñu fekk sax tëj ko, bettuñu ko muy tëdd ak góor. Ñun ñi fi taxaw di wax ñëpp, góor jigéenu Pape Cheikh Diallo leeruñu. Dañoo xëy rek ñu ne dugal nañ ko ci kaso bi, da doon tëddante. Jibi Daraame mii ñu dugal ci kaso bii, góor jigéenam leeruñu parce que bettuñu ko muy tëdd ak góor. Dañoo toog ne jàpp nañu góor jigéen, fekk nañ numéro Jibi Daraame ci téléphone am, ñu jël ko, xëy ne dafa sida. Zal Mbay tamit kazalika. Rëbbum góor jigéen moo am Sénégal.
Waaw.
Rëbbum góor jigéen moo am Sénégal. Ku ñu jàpp ne
Ñu pelloo ko rek, dañuy waxtaan. Dégg naa si sa wax nga ni Pape Cheikh Diallo góor jigéenam wóorunu. Wax dëgg fa Yàlla, fekk ñu ko mu tëdd ak góor. Mais tey gendarmerie buy def liggéeyam, yaakaar naa ni gendarmerie amul dent contre Pape Cheikh Diallo. Sénégal si 18 millions d'habitants, ñuy ubbi enquête, Pape Cheikh Diallo mu baax mi, mu rafet mi, mu ñëpp xam ci Sénégal ci lu yiw, gendarmerie ñëw teg ko loxo ba procureur mën ko def mandat de dépôt. C'est parce que téléphone yi souvent dañuy wax. Xam nga, la plupart bu dara amee, police bu ñëwee lu muy njëkk jël mooy sa téléphone. Mën nañu bañ a fekk yàmbaa ci yow, mais mën nañu xool téléphone bi, déglu am koo doon waxal ne fii si yàmbaa bi mu ngi Tëngéej. Yàmbaa bee ngi Tëngéej, mën na pousser ñu ànd ak yow ba Tëngéej fekk foofu yàmbaa bi. Souvent téléphone day wax. Pape Cheikh Diallo, boo gisee gendarmerie teg ko loxo, ki ko tuumaal nekk ñoom ñaar dañuy sekk, parce que dafa am ñu ñu jàppoon. Ñooñu la gendarmerie di wax kan ak kan la. Ñooñu ñoo andi tur Pape Cheikh Diallo. Xam nga ni ñooñu tudd nu Kaliphone, tudd nu Jomaay, tudd nu Sonko, tudd nu Mamadou Ndiaye. Ci 18 millions Sénégal, ñooñu dañoo ne Pape Cheikh Diallo. Léegi gendarmerie tamit jàng nañu bi peeru jàng, du nu sukkandiku nit ne diw rek ñu jàpp ji diw rek tëj. Déedéet, il faut des preuves. Moo tax ba ñu waxee Pape Cheikh Diallo mën na am ci téléphone am ñu xool gis ay discussion, même bu dee supprimer nañ ko, bu ñu defee réquisition ci téléphone Sonatel wala beneen kii da leen di andilaat SMS yeeg appel yeeg message yeeg. Pape Cheikh Diallo tamit bañ ko téewee téléphone am dañ ciy am accès. Téléphone day wax si nga dégg ñu ne fekk nañu ay vidéo partout. Pape Cheikh Diallo boobu tamit si la ñu andi ñeneen, banquier bi, parce que Pape Cheikh Diallo ku ko andi du ko ku ndaw, ku doon liggéey banque la, kooku kilifa la. Djiby Dramé tamit ki ko andi, kooku it dafa am ay preuve ci moom. Gendarmerie yabuñu bii peeru yab Djiby Dramé rek ñëw ne Djiby Dramé kii nee na góor jigéen nga rek, ale tëddal góor jigéen nga. Déedéet, dañu lay téye avec des preuves. Preuve yi mooy la plupart téléphone mooy wax. Téléphone bi mooy WhatsApp, 1000 appel, audio yi, allo sama nawle bi démb, mbaa tëdd bi neex na, mbaa bi mu la riijee, mbaa ngoon ñu dem, genre yooyu ak groupe WhatsApp. Loolu moo tax tey ñu teg leen loxo. Lu si gën a garaaw nag, ñu yóbbu leen ñu defe ji test, ñu gis ne dañoo amee jàngoro. Du ñoom ñëpp ñoo amee jàngoro, mais ñii am nañu, ñii amuñu. Tey ba ñu jàppee Zal Mbaye, Zal Mbaye bu demee, lan moo tax waxul fuu? Lan moo tax waxul ku ëpp xaalis sax ci Sénégal dem andi ji Zo Balde?
Bañul Zo Balde, c'est parce que daf ko doon sëkk ak Zo Balde. Dabaax, lan moo tax ñu andi ko? Mënoon nañu andi keneen ko dul Dabaax. Bu doon dañoo soxore nit, Dabaax amul xaalis, dañuy jëli benn millionnaire ci biir Sénégal wala benn milliardaire wala benn doomu sëriñ pour tuumaal ko. Mais boo gisee ñu ñëw ne Dabaax, c'est parce que dañoo am ay preuve ci Dabaax. Ba ñu andee Dabaax tamit, téléphone am dañ ko si fekk, parce que ñaari nit yuy Sekk, muy góor wala jigéen, foo dem day am message: "Salut chérie, comment tu vas? Namm naa la, egg nga si jàmm, kañ ngay ñëw suba?" Day am discussion. Ñaari nit yuy Sekk, ñaari nit yi nobante moom, muy góor ak góor, muy jigéen ak jigéen, muy góor ak jigéen, faaw discussion am. Si discussion yooyu, ci preuve yooyu lañ jàpp. Tey Babacar Bongo bii, bu ma déggee nga ne ko na génn réew mi, bu jàppee ni que Zal Mbaye amul ay audio mbala moom mu am ay audio wala Zo Balde, man bu ma doon Zal Mbaye, 100 000 ans biir Sénégal laay toog, parce que Zo Balde du ñëw rek ne Babacar Bongo si la bokk, gendarmerie ñëw téye ko. C'est avec des preuves la ko gendarmerie di jébbale procureur. Bu nu xoolee appel yi, Sonatel mën na génnee lu Babacar Bongo doon wax: "Allo fils, am na kuy ñëw de, est-ce que tëddee nga ko? Est-ce que di nga ko bëgg tëddee?" Loolu yëpp Sonatel daf koy téye. Te loolu, pour Sonatel jox ko, il faut procureur sant police na dem defi ji réquisition, Sonatel da leen koy jox. Donc bu dee leer na leer Yàlla, fii mu toog tey, ñëpp xam nañ ne du Sénégal. Bu dee leer na leer Yàlla, sekkut ak Zo Balde, sekkut ak les autres, du ma génn Sénégal. Man ñaata junni nit ñooy toog naan Kaliphone góor jigéen la? Est-ce que tax na may toog di du ma ko def? Parce que xam naa ne du ma nekkuma ko. Nit ki loo nekkut, bu la nit ki bëggee sosal loolu, toogal, bul daw. Mais boo dawee rek, nit ñi dañuy am ñaaw njort. Wax dëgg fa Yàlla, man moom gisuma muy daw moom ba dinaan na.
Danga ma delloowaat micro bi, mais ma bala muy dem une seconde. Sànq dama wax ma ni la Pape Cheikh Diallo mi ñu jàpp ne góor jigéen la ak Jibi Daraame làkk ko jant bi, dañ leen tooñ. Tooñ gi ñu leen tooñ nag, bu ñu taxawee ci kanamu Yàlla suñu borom, Yàlla dina leen àtteeg sénégalais yi. Dagg leen lii, man Mbaye maa leen ko wax. Pape Cheikh Diallo, Jibi Daraame, ñoom Zal Mbaye, ñoom Zo Balde, jàppin bii ñu leen jàppe, ëllëg yombal xiyaam Yàlla dina leen àtte ak sénégalais yi leen toroxal, tëj leen ci kaso bii. Parce que jàpp la boo xam ne dañoo ne téléphone yee wax. Nit boo koy jàpp ci góor jigéen, da nga koy fekk góor ak góor ñuy tëddante. Loolu la Alxuraan wax, loolu la Yàlla wax, loolu la diine wax. Boo demee bay jël nit di ko jàpp ci góor jigéen, da nga koy fekk moroomu góoram di ko tëdde. Waaye yow doo toog ñu jàpp koo xam ne ñu ne soi-disant góor jigéen la, ngeen jël téléphone am yi, ku mu waxal ak ku mu envoyé tel message, ngeen jël ko ne ko ràpp ci kaso bi. Dañ leen a tooñ. Man Sangoné Biram Jigéen maa ko wax, dañ leen a tooñ ba ci kanamu Yàlla. Góor jigéen boo koy jàpp, da nga koy fekk muy tëdd ak moroomu góoram. Ñu ne lii kat dëkk bi da koy aaye, dëkk bi da koy tere ñaari góor yuy tëddante. Waaye yow jékki-jékki toog ubbi téléphone jàmbur ne kii jàpp nañ ko góor jigéen la, nee na moog diw ak diw dañ doon nobante, ngeen dugg ci téléphone bi fekk fa ay vidéo. Dama ne la góor jigéen yaa ngeeg ay vidéo tëddante, caga jaa ngeeg ay vidéo tëddante, xale yu góor yaa ngeeg vidéo tëddante. Ku yor téléphone ci Sénégal, dañuy tëj ministre sax mu nekk ci kaso bi, ñu ne dafa yor téléphone boo xam ne dañ ci fekk ay porno. Sénégal, c'est un pays sexualisé, ay pervers sexuels lañ. Ñoom ñëppay téye kii ba fi aadamoo taxawee da daan taaf sénégalais yi suba ngoon guddeeg bëccëg. Sénégalais boo ko joxee 1000 francs mu defaral la vidéo yónnee la, muy jigéen muy góor. Sénégalais boo gis téléphone am daf ci def code. Lan moo tax mu côté ko? Parce que def na ci ay vidéo taatu neen. Tey ñun sañu WhatsApp yi, buñ ko ubbi woon ñun ñëpp, muy man ak yow ak ku mënti doon, dañ fay fekk ay waxi caga. Ku ne am nañ ku ñu waxal waxi caga, mais man duñ ma jàpp ci lu bon. Ñu taxaw, ku ma waxal ak ku ma discuteel, ñu jël la daan ne la dañ la naan ràpp ci kaso bi parce que da nga nekk góor jigéen wala nangam. Man foofu laa waxee. Dama ne la Babacar Bongo, man day Sangoné Biram Jigéen maay wax ak yow, daa ngoone mboñ bay pend machine mi daan woy taayaane damel ma bu sab sa njaay. Kaliphone nag mënu laa conseil parce que Kaliphone kenn tuumaalu ko góor jigéen. Kaliphone du góor jigéen, Kaliphone doxul ci góor jigéen, Kaliphone àndul ak góor jigéen. Man mii sax léeg-léeg mu bomb ma naan ma xamee ni góor jigéen sax du ma ànd ak moom, waaye xam naa ni xëy na léegi sama digganteeg moom yàqu, parce que man fi mu ne dawatuma saala yaay ndeer, maay yaayu góor jigéen yi. Boo ma bàyyi nga bàyyi ma, sooy ànd ak man nga ànd ak man, daw ma saala yaay ndeer, nañ bàyyante. Waaw, nga jàpp nga jël sa yoon, ma jël sa yoon. Dama ne Babacar Bongo, man Pape Mbaye maay wax ak yow, may ma ma ñëw ma eggali.
Sëñ bi, tuub nga nag yow tamit.
May ma ma ñëw ma eggali. Ma ni sénégalais yi doo leen fi tax dama ne sénégalais yi doo fi nekk, may ma Kaliphone, Kaliphone, sénégalais yi doo fi nekk naan leen tuub naag changé naa nangam. Déglu ma, waaw, may ma ma eggali, may ma ma ñëw, may ma ma ñëw, may ma ma ñëw, waa may ma ma ñëw, dama ne may ma ma ñëw, may ma ma ñëw, man daw ma saala yaay ndeer. Dama ne Babacar Bongo, may wax ak yow jàkkaarloo Kaliphone Sall, sama waa ji Sall ngaari tooro da lam tooro da buru géde, jàkkaarloo ñiy yéeg ci live bi. Gis nga, xas nañ la ba tuumal la affaire góor jigéen biir Sénégal, te xamuñu ni yow, wax fa dëgg Yàlla, artiste bu neex nga, ndaanaan bu neex nga, am fulla, am fayda, am jom, am teraanga. Gis nañ la yaa ngi ànd ak nit ñu baax ñi, gis nañ la yaa ngi yor sa liggéey di liggéey, gis nañ la yaa ngi yor sa teraanga, am sa teraanga, géer ñu baax ñi di la teral. Sénégalais yi bañuñu góor jigéen. Xam nga lu ñuy bañ? Góor jigéen bu tekki ak góor jigéen bu am teraanga ak ku ñuy jiin góor jigéen, gis la nga yor teraanga. Pape Cheikh Diallo, bañ koy jàpp, jàpp nañ koog lu mat 14 personnes, sept personnes yéeg huit personnes yëpp kenn tudd leen, te ñoom ñëpp a njëkk a am sida, kenn tudd leen parce que ay pauvre lañ, ay doomi wala kaana lañ. Barki démb lañ jàpp ñeneen ak ñeneen te kenn tudd leen. Waaye coow li boo waxee Pape Cheikh la ñuy tudd, Zal Mbaye, Djiby Dramé, parce que ñoom ñoo wane seen fulla, wane seen fayda, am seen teraanga. Sénégalais, ils sont jaloux, bañuñu dara. Bu doon dañoo bañ góor jigéen, kon bu góor jigéen nekkee ci milieu di wax, kenn du ko seetaan, du ñu aboneel góor jigéen ñi, du ñu tapateel góor jigéen ñi, ñoom ñooy toppi góor jigéen ñi. Kon yow dama lay wax lu leer nañ yow. Bés boo génnul Sénégal, bés boo génnul Sénégal di nga am lu la metti, maa la ko wax.
D'accord,